Aar Sunu Élection, comme ni ngeen ko xamee, bokk nekk kuréel bi nga xam ne dafa ëmb kuréelu jàngalekat, mouvement citoyen ak ay syndicats yu liggéey ci wàllu télécommunication ak bépp organisation yëpp, organisation yi nga xam ne dañuy yëngatu ci biir réew mi, moo xam ci wàllu koom wala ci wàllu bu mun ci doon. Démb déglu nañ bu baax a baax liggéey nga xamante ne bi mooy waxtaan bi président de la République seqaloon ak yenn médias yi. Ci waxtaan boobu bi ñu ci génnee, li ñu ci jàpp ñun Aar Sunu Élection mooy ni Macky Sall fas yéenewul dëppoo ak Conseil constitutionnel décision bi nga xam ne génne na ko, ñu koy wax décision 1C bi nga xam ne da ko jox ndigal mu jàpp datu élection bi, moom ak ñi nga xamante ne bi moom mooy ñi mu décentralisé wala ñi mu responsabilisé ñu war a doxal wàllu élection bi. Plateforme bi nag di ñaawlu doxalin boobu nga xam ne président de la République mun nañ jàpp ni dafa nekk di fragiliser suñu institution, dafa nekk di défier Conseil constitutionnel wala sax di ko tëkku, bu dee mun nañ ko waxee noonu ci wolof. Ndax décision bi ñu ko jox, kenn waxu ko mu dem dialoguer ak qui que ce soit, waaye dañu ko ordonné mu jël une décision pour jàpp datu élection bi. Donc loolu ñun jàpp nañu ne dilatoire la. Dilatoire, xaw ma nu ñu ko mën a tekkee ci olof, waaye mun na ni mën na ne day layaam layaam wala day ping pong ak nit ñi, wala ku mel ni ku yor singo moom di ko taw yi. Ñun nag loolu la ñu ne dañu koy ñaawlu, parce que li muy def ni fi mu toll ni dafay jouer ak li nga xam ne mooy institution wu réew mi, mais dafay jouer aussi ak souveraineté populaire wu réew mi. Dafa nekk di mel ni kuy caaxaane bëgg-bëggu askan bi. Te tey ku ne xam na ne askanu Sénégal lépp li mu bëgg mooy dem élection. Élection lu am solo la ci suñum réew, jàmm la ñu bëgg. Te à chaque fois nga xamante ne bi am na benn situation bu taxaw bu mën a yóbbu le pays vers le chaos, vers des lendemains incertains, à chaque fois Sénégal peuple la bi nga xam ne dafay taxaw ne baax na, waaye nañu ko xool ba élection jàpp, nañu fexe raam ba jot élection, bu baax ñu mën a exprimer suñu ay voix. Loolu nag le président de la République Macky Sall taxaw tey ni daf ko bëgg a xañ askanu Sénégal. Démb it ci askan, démb ci jàkkaarloom ak média yooyu, président Macky Sall woote na dialogue. Aar Sunu Élection mu ngi xamal opinion nationale et internationale ni du wuyu ji ci boobu dialogue. Wuyu ji wuñu ci boobu dialogue. Macky Sall na ko xamee noonu. Lépp li nga xam ne moom la ñu koy laaj moom mooy na jël ay responsabilités, mu jàpp suñu ay élection ci date bi nga xam ne moom la ko Conseil constitutionnel ni mu ko ko waxee ci décision bi mu jël. Encore que président de la République, décision bi nga xam ne jël na ko, motivation yi nga xam ne moom la njëkkoon a wax bi muy abroger le décret mooy dañu nekk ci crise institutionnelle. Ñun dañu jàpp ne décision bi nga xam ne moom la jël te di ci continuer nekk ci, di ci persister, mooy li nga xam ne mun na yóbbu réew mi ci crise institutionnelle, mun na ko yóbbu aussi ci chaos bi nga xamante ne bi kenn xamul fan la jëm, mun na ko yóbbu aussi ñenn ji wax ba ci vide juridique boo xam ne dina nëxamal, dina nëxal réew mi. Loolu tax na ñun en tout cas une fois ñu ngi ñaan Macky Sall dans les plus brefs délais mu jël date bi nga xamante ne bi moom la ñuy sàkku ngir amal yooyu élection. Bu loolu weesoo, comme Conseil constitutionnel bi nga xam ne moom la ñu dénk wala moom la ñu naan moom mooy juge électoral, ñun fas nañ ko yéene jox ab lettre, déposer fa ab lettre ngir mu jël ses responsabilités, ndax Macky Sall naru ko mu jël ab responsabilité am ngir jàpp datu élection yi ci nu mu gën a gaawee.